Ñu ngi remercier le président Macky Sall ci initiative bi mu jël, parce que ku nekk xam na ne Dantec dafa yàgg, dafa màgget, te ñi ngi liggéey ci liggéey bi ñuy liggéey, ñi ngi koy liggéey ci conditions yu metti, yu difficile. Mais depuis bi ñu waxee ne dañ koy tabaxaat ba léegi, coow li bëri na. Coow li, li ko waral nag, ñun collectif bi, li tax mu taxaw mooy pour xam personnel bi ëllëg fan la ñuy mujj, parce que personnel bi seen salaire fii la ñuy fayee seen salaire, te salaire yi booy xool ñëpp, salaire yi def nañ ci prêt, motivation yi def nañ ci prêt, te ay boroom kër ñoo fi nekk. Te bu ñu toogee noppi ba ñu toog ëllëg ñu ne Dantec nit ñi jóg nañu, génn nañu, xamuñu suñu mujj ëllëg. Ñu xam ne ñun waxuñu, xeexuñu pour dañuy tabax 3 hectares wala 4 hectares, loolu intéressé wuñu. Ñun lu ñu intéressé mooy avenir u personnel bi ëllëg. Te dafa bëri ay catégorie personnel. Ah, am na ay fonctionnaires, am na personnel contractuel, am na ay prestataires. Kon ñooñu ñëpp xamaguñu seen mujj ëllëg fan lay mujj. Moo tax nag ñu ne nañu jóg taxaw pour ñu mën a xam suite bi fan lay tegu. Ci kaw loolu nag, woote woon nañ fi ay mouvement yu bëri, def nañ fi séminaire. Bi ñu defee séminaire tamit, ñun partenaires sociaux yëpp demoon nañu. Bi ñu jógee ci séminaire bi tamit, dañoo teg benn collectif boo xam ne syndicat yëpp la ëmboon, ñu nekk ci. Bi ñu defee loolu, mu am ñoo xam ne dañuy jóg di dem di wax ci seen turu bopp, di tudd ne collectif bi la. Dañuy wax ay wax yoo xamante ne concerné wul sax affaire Dantec, ay wax yoo xamante ne dañ ko yëkkati teg ko ci kaw président yi, ñu yëkkati ko teg ko ci kaw président CMA yi, ñu teg ko ci kaw ay nit yoo xam ne comme ñun d'accord ñu ci, ànduñu ci. Loolu moo tas collectif bi. Ci la ñu bind lettre président CMA, xamal ko ne ko kii di wax, li muy wax moom la concerné, mais ñun concerné wuñu. Ci la ñu toog nag, ñu ne ñun tamit waruñu mën a toog kese te duñu def dara. Il faut ñu former benn collectif boo xam ne dinañ mën a défendre au moins personnel bi pour seen ëllëg. Moo waral taxawaay bii. Te personnel bi, ci kaw loolu ñu ngi siy liggéey, parce que directeur mi ngi siy liggéey ak waa DRH, ñoom ñi ngi siy liggéey, parce que am na si lu bëri loo xamante ne ñi ngi naan personnel bi dina am fonction publique, dina am ñoo xamante ne dañ leen di verser foofu, dina am ñoo xamante ne dañ leen di affecté, dina am ñoo xamante ne personnel boo xamante ne tamit il faut ñoom ñu toog, il faut ñoom ñu toog, parce que bés bu ñuy tabaxaat Dantec, bu fekkee ne personnel yi nga xamante ne ñiy faj, service bu nekk dina am service yoo xam ne dañuy déplacé wu ala kuli aali, dañuy déplacé wu, parce que mënuñu duñu mën a toog ñuy tabaxaat, voilà, ak ñuy tabaxaat ñuy ñu fi nekk, dina am ñu déplacé wu. Mais si kaw loolu ñuy déplacé wu tam, dañoo bëgg même képp koo xamante ne da ngay génn, na nga génnee si condition yu leer, parce que tam duñ taxaw naan duñu génn, duñu génn, ba ñu xëy un bon jour ñu génn, parce que état kenn du xeex ak moom. Ku taxaw naan da ngay xeex état, da ngay wax lu la neex, ndax Dantec gi dañ koy tabaxaat. Bay wéy na mbuus, clôturé nañu yépp, lépp tegu na sur place. Bu neexee Yàlla, incha Allah, boo moytuwul juillet bii nit ñi dinañ commencé déplacé wu. Balaa ñuy toog nag ba lépp naan jun ñu suñu kanam, ñu jël suñuy matuwaay taxaw. Moo tax nag ñu ne nañu alerter pour di woo président pour mu mën a bàyyi xelam si xam ne njabootu Dantec ñii ay fonctionnaire lañu, ñii ay contractuel lañu, te seen yaakaar fii lañ ko teg. Te bu dee góor ñi ay borom kër lañ, jigéen ñi tamit ay borom kër lañu, te ñu ngi yere seen, am nañu ay doom, ñu ngi war a jàngi, ñu ngi leen war a dundal. Loolu yëpp dañ si war a tenir compte. Yaakaar naa ne loolu moo ëpp importance di wax naan fii duñ ko tabax, duñ ko tabax, parce que man su ma jógee man di xeex, man Aïda, si sama titre foncier bopp laay xeex, parce que Dantec ñun ñëpp ñoo ko bokk, ñoo ko bokk gi. Ça se voit que boo retraité, soo bindee pour ñu defal la prolongation, kenn du la ko accepter. Kon fii ñun moomuñu ko, dañ fiy liggéey rek, bu ñu retraité dañuy dem. Kon buñ ne dañ ñu koy defaral, dañ ko war a nangu, parce que condition yi ñu liggéeyee metti na. Booy xool, man bloc laa nekk, may major bloc bi. Bloc yenn saa yi da ngay xëy courant bi am problème, du ñu liggéey. Nga xëy ndox doo ko am, du ñu liggéey, parce que dëgg bu jotee dañ koy wax. Nga dugg si yenn service yi, toilette sax amuñu ko. Kon dañuy nangu ne Dantec dafa màgget, dañ ko war a defaraat. Si defaraat bi nag, initiative bi nga xamante ne moom la président jël, ñun li ñu gën a concerné mooy intérêt personnel bi, ñun ñi fi toog ñëpp, parce que man sama yaakaar mooy nit ki bu jógee ba dem di wax tamit, day wax loo xam ne dafa juste. Mais am na personnel bii di wër di wax, di woote ay conférence de presse, li ñuy wax maîtriser wuñ ci dara, parce que fajuñu. Personnel boo xamante ne yow si buntu ba ngay toog, gardien nga woon, ñu jëlee la si buntu ba, ñëw dugal la, recruter la, ñëw dugal la, recruter la. Booy jël parole di wax, waroo wax si turu ñi nga xamante ne dañuy faje. Wax dëgg bu jotee dañ koy wax. Waroo si wax parce que mënoo si wax, ndax nekkoo si biir salle yi, fajewoo, fajewoo. Ñii wax ñëpp, li ñuy wax xamuñu si dara, maîtriser wuñu si dara, joxuñu kenn suñu kàddu.
Ku nekk la ngay wax ci foncier bi, yow la concerné, ñun concerné wuñu. Parce que balaa ngay mën a wax ci kàddu nit ñi, da ngay fekk yow ngay faje wala nga xam fa ñuy faje wala ña sa biir di faje li ñuy dund. Ñun bañuñu ko tabaxaat Dantec, bu ñu sañoon dañ ñu koy tabaxal, mais personnel bi, ñun ëllëg personnel bi lañ bëgg prise en charge personnel bi, ñu jël leen en charge. Lépp loo xam ne seen droit la ñu doon ko am, buñ si ñàkk dara, lépp nañ ko amaat. Bu fekkee ne tamit dafa am ñoo xamante ne dañuy génn durant période boobu ñuy tabax Dantec, lépp lu ñu waroon a am nañ ko am. Mais fii boo fi toogee ne du ma génn tey jii nii, bu police wala gendarmerie taxawee si biti, doo dugg. Fooy jaar ba dugg si Dantec? Kon dañ koy tabax par la force. Bu boobaa fekk ne ñun ñi ngi nekk di xëccoo, dem nañu suñu yoon, duñ si mën dara. Bu ñu xëyee un bon jour génn. Loolu moo waral collectif bi ñu taxaw ko. Mais leneen lu nit wax si Dantec ne waa Dantec nga ko wax wala syndicaliste yi, ñun ànduñu si, yëguñu ko, tinduñu ko. Fii nag amul syndicat. Tey ñi fi toog ñëpp, amul syndicat bii laa bokk, amul syndicat bee. Ñëpp personnelu Dantec ñoo jóg manko pour xeex suñu intérêt ñun ñëpp. Collectif bi moo jóg manko pour xeex suñu intérêt ñun ñëpp. Ñun xeexuñu ay foncier, waxuñu waxu foncier, suñu yoon nekku si, toppatoowuñu loolu. Ñun personnel bi lañ bëgg seen salaire mët, seen motivation mët, seen prime mët, parce que ku nekk def nga si prêt, te boo toogee fayoo banque, xam nga lu la siy fekk. Su boobaa bu fekkee ne ñu ngi fi nekk di xëccoo ko, ñiiroo ko, ŋaayoo ba nit ñi dem seen yoon, dootoo amati foo ko jooyee. Fan nga koy jooyee? Doo ko jooyee fenn. Aïda Mbengue, madame Niane,